الماء
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki Njàmbur ak li ko wër, noo ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare bu baax a baax, rawatina waa quartier soppey Serigne Saliou Mbacké. Serigne Ndiaye Xasaayit moo leen di woo ci bis bu màgg, bis bu tedd bi nga xamante ne si moom lay delloo njukkal di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu koy jàpp nag 28 safar, mooy ginnaaw bu nu màggalee ba am fukki fan, mu koy woote ca quartier soppey Serigne Saliou Mbacké. Di ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina kilifa diine yi nga xamante ne si ñoo ngànk tundu Njàmbur ak li ko wër. Buñ ci jiitalee Serigne Mahmoudan Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada, waaye Serigne Dan Amar Fall ca kër Serigne Bara, waaye Serigne Abdourahim Mbacké ibnu Sidi Mohamed ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ñoo ngi ciy woo mboolem koo xamante ni si yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullahi. Serigne Ndiaye day woote bis boo xamante ni si bisub delloo njukkal la, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ko boole ci jànkati xasida yi. Bis baa ngi noonu nag, fan lay amee? Ci quartier soppey Serigne Saliou Mbacké, ginnaaw raay kër Serigne Louga. Nee na bàyyiwut kenn, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, fu waay mën a nekk tey wax baatub ashadu an la ilaha illallah, jàppal sa woote ne mooy woote bii ngay jot. Kon nag Serigne Ndiaye mi ngi ciy woo mboolem koo xamante ni si ab taalibe nga te yaakaar Seexul Xadim, waaye mboolem koo xam si ab jullit nga te yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ne woote bi sa woote la.
لسوانا.